Législative yi nga xamante ne Macky Sall nee na day bokk ci liste yi, Amadou Ba nee na tamit day bokk, Barthélémy Dias nee na day bokk, Ousmane Sonko ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, waaye dafa mel ni ñii bokk nañ ci ñi nga xamante ne seen tur da cee gën a fës, ku nekk jiite benn liste.
Dégguma.
Macky Sall, Amadou Ba, Barthélémy Dias, Ousmane Sonko, ku nekk jiite benn liste, war a jubali yow ak say nit ca élection yi pour dem Assemblée nationale.
Assemblée duñ fa am dara. Dégg nga ma bu baax. Dégg nga ma bu baax, ma ne duñ fa am dara laa la wax.
Macky Sall mi dellusiwaat nag.
Déggoo li ma la wax, may la duñ fa am dara, xanaa déggoo li ma la wax. Duñ fa am dara, wax ji gàttal naa ko, duñ fa am dara.
Waaye yow waxoon nga ma Macky Sall day dellusi, waaye delluseem gi daa gaaw.
Waaw, gis nga Vito.
Ñëwoon nga ma Macky Sall day dem dellusi.
Macky Sall bàyyiwul Sénégal.
Da nga ne ma yow da nga ma ne woon Macky Sall day dem dellusi. Ñu dem ci élection yi. Ñu ne élection yi jeex na. Macky Sall nekkatu troisième mandat. Nga ne ma la ma la waxoon ba tey maa ngi ci. Macky Sall day dem dellu si waat. Te fu mu toll nii moo jiite listu coalition, seen coalition bi nu mu tuddati sax ay dara, Takku Wallu.
Takku walloog takku say kaay yenoog takku mat la ñu yemale. Gis nga fi ñu toll nii, ñun li ñu dund, déggoo ma ne li ñu dund ci 10 at yi passé. Dund ko 12 at yi passé. Dund ko ci 12 at yi li passé. Du ñaanuñu Yàlla dundaat lu mel noonu. Xoola assemblée yi fi amoon fii 24 ans, assemblée yi fi mës a am, yi fi mës a jaar yëpp, lan nga ci gis loo ci jariñoo, Vito? Loolu laa lay laaj, lan nga ci gis loo ci mës a jariñoo? Bu ñu dem waree demal seen gox, ñu demal ki nga xam ni moom moo leen fa teg. Su ñu dem waree demal seen gox, ñu demal ci ki nga xam ni moom moo leen fa teg di wut lu ko neex. Gis nga nit bul wut lu ko neex. Dem fa ak la nga xam ak la la fa yóbbu, sa waa gox ba la fa fal, la la fa yóbbu, mais bul wut lu nit lu ko neex pour ñu falaat la beneen mandat waat. Xam nga li ma la wax. Ñoom loolu moo leen fa indi. Ñoom fi ñu toll nii, xam nga lu ñu nar nii, jaxase carte gi. Loolu mooy lekkuma si cere ji naa ci xëpp suuf, mais cere ji duñ ci xëpp suuf, te bu soobee Yàlla dinañu am majorité te dinañu gouverner te kenn dootuñu déranger.
Naa si xëpp suuf.
Parce que gis nga réew ay loxoy set a koy yor. Mais ay loxo sàcc, ay loxo reykatu nit, ay loxo lu ku loxo ku tëdd ci alalu ku dee du ko yor. Ñun Sénégal gii luñ ci bëgg loxo yu fier yu set wecc, te loxo yi ko yor dañoo set wecc, anta nañu réew mi, anta nañu réew mi, ñun moom la ñoom la ñu bëgg ba jiital leen fal leen, te bu soobee Yàlla mu leen di neex mu leen di naqari, fii ak 50 at ñoom ñoo leen di jiite ci kàttanu Yàlla. Maa la wax lii. Yàlla la mu maye woon bu ko nanguwulee. Ñi ngi fi toog te bàyyiwuñu te duñ leen mës a bàyyi. Parce que ay ndaw ay maga leen di gunge. Ay ndaw na mag ñëpp jóg gunge ñii, parce que dañoo soxla ku leen gunge. Ku ne may leen loxo te ñu bàyyi xëccoo bi. Te ñu bàyyi xëccoo bi. Maa nekkoon ci combat bi. Maa ci gënoon fës. Jàppoon nañ ma prison. Ma war naa am poste bii bu ci kenn mer. Te nàkka suñu boroom nàkkal na ci ñëpp, ku ne war nga cee lekk.
Ah, ñoom ku ci xool ci Sonko sax xam ne xam ne.
Waaw, maa ngi ñëw rek, maa ngi ñëw Vito. Gis nga nàkk bu suñu borom teg. Ku ci nekk Yàlla bu ne dinaa la si compal nga lekk. Dina la si compal nga lekk. Ndax soo ko xoolee ci Sonko, li mu dund yëpp am ngoram ne Jomaay laay bàyyi mu dem. Pourtant su ko neexoon du bàyyi Jomaay mu dem de. Xam nga ñii lu leen yàqal, bëgg ñoom ñu nekk ci kanam, bëgguñu keneen ku leen jiite. Sonko am ngor nag ne man damay bàyyi Jomaay dem. Jomaay dem, Yàlla def Jomaay génn, na ñëpp sol seen dàll takku ba dëgër ne sayu bale ñu jàppale ñii taxaw. Mais ñii nga xam dañ fi jóge ak ñi fi jóge woon, kenn buñ leen kenn may dara, parce que baaxuñu, baaxuñu ci réew, poson lañu, baaxuñu ci réew. Demuñu assemblée pour seeni gox, dañu dem assemblée pour defanteeg Sonko. Demuñu assemblée pour seen gox de. Te ku yaakaar ni yaa ngi leen di wooteel pour ñu dem toogal la fa, yaa ngi sànni sa carte te yaa ngi nax sa bopp. Ku yaakaar sa gox ba nga dëkk, nga yaakaar ni yow kii boo ko falee su demee yow la fay toogal, ka ko fa fal moom, ka ko fa indi moom la fay toogal. Te defanteeg Sonko moo ko fa yóbbu. Te ñun soxlaatuñu assemblée boo xam ne ay tojante bopp, ay dem gendarmerie tojante siège ak ay def say plan ne dama ëmboon ak yu kenn xamul. Ñun soxlaatuñu boobu assemblée. Dañoo bëgg assemblée boo xam ni assemblée jàmm ak salaam la la indi foofu nga dox ko sa waa dëkk. Bu ñu manqué ndox nga dox mbirum ndox ma, bu ñu manqué lu ñu fa manqué seen dëkk rek, forage wala dara, nga ñëw wax ko ci assemblée boobu, ñu jàppale la, jox la budget nga dem defar leen loolu. Loolu la ñuy fale député, mais pas dem di dàggasante mel ni ku nekk maa sa caaroy. Nekkuñu fee pour loolu.
Xale bi jigéen bi dajaloon ak Macky Sall ci avion bi nag ba saaganteeg moom ba Marème Faye dal ci kawam ak yooyu, yow boo dajee woon ak Macky Sall tey jii moom da nga koy romb jàll wala?
Man duma wax dara Macky Sall. Gis nga mus naa la wax fi Macky Sall dafa feebar, jabaram dafa feebar, mus naa la ko wax fii.
Wax naa la ko loo waxuma ko.
Wax nga ma ko.
Xale bu jigéen bi lan la wax? Nee na bu ma leen gisee xàmmeewu ma leen ndax dañoo jeex. Gis nga àq moo baaxul. Gis nga àq. Nguur gu mën a toog nag laa koy wax. Gis nga sa doomu réew. Ku ne dangaa xañ sa bopp. Jóg yeewu fajar, sangu ba set, dem yendu ci fi bureau de vote yi. Bu dee ñun ñu nekk ci àll bi génn tukki, ña ngi ci ambassade yi. Ba ngoon jot ñu ñibbi suñu kër. Yow léegi say doomu dëkk ngembu fal la ba nga toog ba ngembu ba dëgër, nga ne naa leen faat, ñii naa leen def nii, ñii naa leen torturer, ñii naa leen def ñu nekk genn wàll nit. Kooku la kenn dul nangu. Te gis nga loolu àq boobu moo leen dal. Te ndaw si nag wax dëgg Yàlla lam dafa laajte rek ci li mu wax, bu fekkee saagawu leen, waxu leen dara. Dafa laajte suñu doomu réew da tax nga rey leen. Loolu la ndaw si laajte defe naa. Loolu mu laajte. Na ko bañ a faale, su ko neexee bañ ko faale, mais jabaram nee na mu tëb jóg di saaga xooma lan. Mais ndaw si boo xoolee ba ci biir xaw naa ko condamné. Parce que gis nga nit ki bàyyil Yàlla liggantil boppam, mais pas yow nga koy ligganti, ndax sa wax jooju kese mënu tax dara liggantiku. Yaa ngi ni mujj nañ la ci téye fanaan loola fenn bu bës ñu doog lay bàyyi nga dem ñibbi, mënoon na ñàkk. Waaw, su ma doon ndaw si du ma leen wax dara, dama leen di bàyyi ak Yàlla tey julli. Te gis nga lépp loo julli jàkkaarloog suñu borom dina la ko fajal te coow du jib.
Mais Macky Sall moom ak li mu dund ak kooku foofu la ca Maroc, mën na ñibbi si fii di campagne, di dugg ci dëkk yi, di dem Ziguinchor, jóge fi ñëw Dakar, affaire yooyu, di ànd ak mbooloo di wax di yooyu.
Waaw.
Loolu yaakaar nga ne Macky Sall mën na ko def biir Sénégal?
Waaw, mën na nekk. Xam nga sénégalais du ñu rànkiñe. Sénégalais.
Non, du ñu rancunier ma, mais ak li nga bu dee ci lu yàgg. Waaye loo xamante ne 6 mois ci ginnaaw teg ci bés bu ne.
Waaw.
Sonko génn nañu ñii liñ fi def, ay bu ngeen xamoon ñii liñ fi def.
Waaw, doo ma déglu rek. Xam nga sénégalais dafa mooy koo xam du rànkiñe pa dañoo gaaw a fàtte. Sénégalais mun nañu coow dara ci semaine, suñu paree fàtte nañ ko, génn nañ ci. Mais li ma la mën a xamal Vito, li ma la mën a xamal ba xamal la ko. Macky Sall daal def na fi lu ñaaw lu ne weng. Te képp kuy dem di leen voteel, képp kuy dem laa wax di leen voteel. Mooy ñi fi jógee, ñi fi jóge woot, ñi fi nekkoon tango kii nu mu tuddati, mandat ba le passé. Képp ku leen woteel yaa ngi diigal say sët, yaa ngi diigal say doom, yaa ngi diigal say njaboot. Képp ku dem jël sa carte di voteel Macky Sall wala di woteel ñoom Barthélémy, opposition bi nga xam ne ñoom ngemb woon jot di xeex ak Sonko, lu leen yekk ko Sonko. Képp ku dem di leen voteel yaa ngi diigal sa njaboot, parce que ñoom ñooñu li ñuy am am nañ ko ba pare ah. Ñoom li ñuy am am nañ ko ba pare, seeni njaboot jekk nañu, seeni doom jekk nañu, seeni sët sëtaat sax dañuy dund ci seeni alal. Te da ngay gis borom kër goo xam ni pour mu xëy joxe dépense sax problème la. Da ngay gis borom kër goo xam ni pour mu xëy ndékki sax problème la. Su añee mi ngi xalaat lu mu reeree. Su ndékkee mi ngi xalaat lu mu añee. Jéem leen a ligganti yéen waajur yi, ngeen jéem a ligganti seen avenir yu njaboot, ndax yéen seen wàll wéy na ba pare. Xale yi dañoo soxla am xëy, am gont, am lu ñuy dundee, am lu ñu leen di dundalee. Yéen seeni yaay ngeen jàppale xale yi te Yàlla tax, parce que xale yi métti naa. Ndax Vito, soo demee ba jël sa doom di ko paasal ci gaal, pourtant géej amul bànqaas. Géej amul bànqaas. Soo demee ba jël gaa xaalis jox sa doom naan ko duggal ci gaal yi, xam nga ni waajur boobu sës na. Te ma gis tey nit di ko condamné naan ko dafa dem moo jox doomam pour mu dem xaru ji. Pourtant joxul doomam pour mu dem xaru ji de. Dafa jox doomam pour ëllëgam ñoŋ, pour ëllëgu doomam ñoŋ. Loolu moo ko dugal ci gaal yi. Mais gaal xam nga ni amul benn garantie loo xam ni tey bu dara amoon, tey musiba amoon, amoo foo jàppandu, amoo foo tëye, lu dul faatu mooy ñëw. Bu la Yàlla dimbaliwul lool, faatu mooy ñëw. Kon nañu jéem a jàppale suñu xale yi, jàppale ndaw yi. Loolu mooy wax ci xale yi, ñu jox leen liggéey te ñu nekk ci projet bi, ñu gëm seen bopp te xam ni Yàlla jeexul. Yeneen liggéey ñi ngi ñëw, yeneen entreprise ñi ngi ñëw, yeneen société ñi ngi ñëw, te xale yi ku ci ne war nga cee mën a xëy di wàcc am loo jox sa waajur. Loolu mooy wax ji.
Ay ca loolu mooy wax ji.